أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di ñaan Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala ci weeru koor wi ñu nekk. Ñoo ngi leen ci ndokkeel, ci ndokkeel sunu bopp, di ñaan Yàlla mu nangul nu te nangul leen te fulal ñu te fulal leen te làqal ñu fu yàq àggut. Gannaaw loolu, ñu ñëwaat ci sunu tafsir bu ñu baaxoo ànd ak yéen ci waxtu wi. Ba léegi ñu nekk ci suuratul Baqara. Tey ñu war a tàmbalee ci aaya bi di aaya 187 bi Borom bi subhaanahu wa taala di waxe ne: uhilla lakum laylata siyaami rafasu ila nisaikum hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahun. Alima Allahu annakum kuntum taxtaanuuna anfusakum fataaba alaykum wa afaa ankum. Fal'aana baashiruuhunna wabtaguu maa kataba Allahu lakum wa kuluu washrabuu xattaa yatabayyana lakum alxaytu alabyadu min alxayti alaswadi min alfajr. Summa atimu siyaama ila lleyl. Wala tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajid. Tilka xuduudullahi fala taqrabuuha. Kadalika yubayyinu Allahu aayaatihi linnaasi la'allahum yattaquun. Boroom subhaanahu wa taala mu ne: uhilla lakum laylata siyaam arrafasu ila nisaikum. Uhilla, daganaleef na. Kan mooy daganal? Yàlla sunu Boroom subhaanahu wa taala. Lakum, ñeel leen yéen jullit yi, laylata siyaami, guddik weeru koor. Arrafasu mooy jote ak soxna, mooy arrafasu mooy jote, ila nisaikum, ci seen soxna yi, ci seen jigéen ñi. Ndax kat hunna libaasun lakum, hunna ñoom jigéen ñi, libaasun maanaam mbalaan lañ, lakum ñeel leen, wa antum yéen itam libaasun mbalaan ngeen, la hunna ñeel leen. Maanaam kenn mënta dem bàyyi sa moroom. Ci njëlbeenug weeru koor wala ci njëlbeenug farataal gi ñu farataal koor, muy 2 at ci gàddaay gi, dafa xaraamoon ci jullit yi ñuy lekk wala ñuy naan wala ñuy sëy ak seeni soxna ci guddig weeru koor gannaaw bu nelaw amee. Loolu nag indi woon coona, waaw, indi woon coona. Nga xam ne daal bu ñu xasee ba julli gee wala nga nelaw fi, moom sañatoo def ci loolu lenn. Waaw, même boo nelaw boo yeewaatee tamit da ngay continuer sarale rek ba heure bu ñëwaat, waaye sañatoo lekk, sañatoo naan. Loolu nag nekk coono lool ci ñenn ñi. Yàlla nag wayafal leen ko, daa di leen daganal nag léegi loolu yi ñu jàng léegi, daganal leen léegi ci guddi weeru koor yi ñu mën a def, mën a lekk, mën a naan, mën a joteeg seeni soxna, moo xam ku nelaw la, moo xam ku nelawut la. Ngir lan? Dañoo nekkoon kët mooy di def li ñuy wax yaxtaanuuna anfusahum. Moo tax Yàlla ne alima Allahu annakum, Yàlla xam na ne annakum naka yéen, kuntum nekkoon ngeen, taxtaanuuna anfusakum, maanaam alxawana, maanaam di war seen bopp. Mooy am ñoo xam ne si dañ daan nelaw wala ñu ji liggéey pare ñu lekk wala ñu naan wala ñu sëy ak seen soxna. Yàlla nag ne Yàlla de xam na ne am na ñu koy def ci yéen, waaye nag fataaba alaykum, Yàlla jéggal na leen, jéggal na leen ci yërmaaneem ju yaatu jooju, jéggal na leen bàkkaar yi ci amoon. Waaye wa afa ankum, ba tey itam mu baal leen la jiitu woon. Kon li ñi ko def léegi nii jéggal na leen, waaye ña ko defoon bu njëkkatim ñooña leen defoon baal na leen ko. Dalaa baal bàkkaar bi ba pare baal la weesu. Waaw, def nga ko doon def, fa taaba alaykum wa afa ankum. Kon nag fal aana léegi nag Baashiruhunna, na ngeen mën a jonjoog ñoom, mooy man ngeen a jonjoog seeni soxna bu ngeen dogee seen koor rek. Waaw, amatul léegi, xaraamatul léegi, dagan na. Nga xam ne kon léegi ku nelaw ku nelawul lépp, bu ñu xasee ba dog rek ba fajar di jotaat, manees na fee lekk, manees na fee naan, manees fee jot ak sa soxna. Moo tax mu ne fal aana, léegi kon nag baashiruhunna, gaa yi nag jéggal naa leen moom la weesu woon la ngeen doon def, am ñu du nëbbutu doon ko def. Bu ko defee nag wabtaxu, ngeen sàkku, waaw, ci baashiruhunna mooy jote googu ngeen di jote ak seen sàkku. Wabtaxu, ngeen ci sàkku, maa kataballaahu lakum, li leen ci Yàlla dogalal. Loolu mufassiruun yi dañ koy firee mooy doom, maanaam na ngeen jote waaye na ngeen ci sàkku doom, bu leen ci sàkku rek bànneexu dong dong, waaye na ngeen ci sàkku jege Yàlla, jàppe ko ak jaamu Yàlla, jàppe ko ak jaamu Yàlla. Waaye nag ba ca gën a rëy mooy sàkku ci ba tey njaboot, ak itam fegal sa bopp lu xaraam, fegal ko sa soxna, ndax tabi'a la wax, Yàlla moo ko bindaale doomu aadama. Waaw, Yàlla moo ko bindaale doomu aadama, moo di ko aajowoo. Kon mën naa bu ko defut ci fu dagan, mën na koo def fu xaraam. Kon wabtaxu ma kataballahu lakum. Am na ñu ne tim wabtaxu ma kataballahu lakum mooy na ngeen ci sàkku Laylatul xadar. Am na ñu ko firee loolu. Moo tax ci Saadi day wax ne maanaam bu leen yittewoo lekk gaak naan ga ci guddi koor ak sëy rek ba fàtte na laylatul xadar kat mi ngi ci guddi yi, te Laylatul xadar moom bu la faatee ci weeru koor, weneen weeru koor dootu ñëwaat. Te bu dee bànneex bii nag moom bu la faatee mën nga koo amaat. Waaw, bu la faatee ci guddi mën nga koo dabaatal bu ñu waree wala ca yeneen. Waaye bu dee Laylatul xadar nag bu xasee ba faat, faat na. Moo tax mu ne bu leen soxlawoo lekk gaak naan gaak sëy gi ci guddi koor, guddi weeru koor, ngir na léegi dagan na rek ba tax nag du ngeen nekk di fuuglu Laylatul xadar wala du ngeen ko bàyyi xel. Waaw, kon wabtaxu ma kataballahu lakum. Kon ñu ñëwaat ci Ibnu Kathir rahimahullah, mu wax ñu sababu nusulu haasihi l aaya, comme nañ ko waxoon léegi ci xadisu Muaas, mooy xadis bu gudd, xadis boo xam ne si Isxaaq jëlee ci Barra Ibnu Aasib, mu ne saxaaba yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, kenn ci ñoom bu daan woor ba nelaw avant muy dog, nga xam ne yow sax bu fekkee dogaguñ nga nelaw, noppi nga ci, maanaam da ngay sarale. Waaw, lam yakul ila misliha, faaw da ngay continuer. Mu ne ku ñu wax Xays Ibnu Sarmata al Ansaariyu dafa wooroon bis, Yàlla dogal nag mu xëyoon ci ay tooli tàndarmaam di fa liggéey, ba muy ñëw jant bi di sox, di waaj a sox. Bi mu agsee ci kër gi mu laaj soxnaam ne ko ndax daraa ngi fi lu ñu mën a doge. Gis nga saxaaba yi radiyallahu anhum, daanaka ñi ca woomaloon da nga koy lim. Mu ne ko ah déedéet. Mu daal ne ko xanaa kon ma dem wuti ko. Nee na mu daal di dem wuti borom këram muy Xays Ibnu Sarmata moom lu mu doge ji. Ba mu ñëwee fekk mu nelaw, mu ne ko yow da ngaa nelaw. Ah, nee nañ Xays moom it continuer. Ba mu continuer ba yeewu, ca beneen riwaay ba nee nañ yonent bi da ko gis mu mel xaala boo xam ne si daal xaw naa sonn ca bëccëg ga. Mu yeewwaatee nee na mu laaj ko, mu nettali ko xisse bi. Am ñu ne déedéet, ba ca bëccëg ga dafa, ba mu yeewoo dafa joteeg soxnaam. Am na ñu ne dama yeewoo dafa lekk. Waaw, nee na ci la aay bi wàcc nag, uhilla lakum laylata siyaami rafasu ila nisaikum. Léegi nag loolu Yàlla moo leen ko teroon, waaye léegi dagan na, comme niñ ko waxoon léegi. Wa kulu washrabu, na ngeen di lekk di naan, xataa yatabayyana lakum alxaytul abyad min alxaytil aswad min alfajri. Noonu xadis yu bari rot na ci yoo xam ne si noonu lañ koy nettalee. Omar ibnul Xataab nee nañ moom it def na ko, Kaab moom it def na ko. Ali ibn Abi Talxata jële na ci Ibnu Abbas mu ne jullit yi ci weeru koor buñ xasee ba daan julli gee rek, buñ xasee ba julli gee, maanaam buñ xasee ba dog moom ba ñuy julli gee, yooyu dagan na fi, mën ngaa lekk, mën ngaa naan, mën ngaa jaxasoo soxna. Waaye buñ xasee ba julli gee rek léegi affaire bi dog na. Comme ni nga xam ne si buñ xasee ba xëdd léegi fi ngay koor gi tàmbalee, day mel ni bu xasee ba julli gee foofu fa la koor ga daan tàmbalee. Waaw, dootoo sañati def dara. Loolu ci njëlbeenu koor ya la, ba koor di doog a wàcc. Nee na ñenn ci jullit yi nag, xëy na am ñoo xam seen bakkan daan sëy ak seeni soxna léeg-léeg ci guddi gi, am ñoo xam ne daan lekk, am ñoo xam ne daan naan. Waaw, Umar ibn Xattaab boole nañ ko ci, nee na defoon na ko, nee na dikk jàmmat ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam.
Nee na nag ci la Yàlla wàcce aaya boobu, daal di wax ne alima Allahu annakum kuntum taxtaanuuna anfusakum. Waaw, nee na Yàlla xam na ne, Yàlla nee na xam naa ci yéen ne am na ñoo xam ne si kët ñi ngi wor seen bopp, mooy ñi ngi def loo xam ne si digaluñ leen ko, waaye nag fa taaba alaykum, Yàlla jéggal na leen, baal na leen, wa afa ankum, ak la weesu woon lépp baal na leen ko. Kon nag fal aana baashiruhunna, léegi kon mën ngeen a dellu ca mooy di lekk di naan di sëy ci guddig weeru koor. Kon loolu bokk na ci lenn ci sababu nusuul yi aaya bi. Kon hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna, alima Allahu annakum kuntum taxtaanuuna anfusakum fa taaba alaykum wa afa ankum, fal aana baashiruhunna wabtaxu ma kataba Allahu lakum wa kulu washrabu. Léegi nag wa kulu, na ngeen lekk, washrabu, te ngeen naan. Man ngeen a lekk di naan, mooy gannaaw bi nga xam ne si lee kët ñu leen aaya woon, léegi daganal nañ leen ko. Wa kulu washrabu xatta yatabayyana, ba mu bir, ba mu leer, ba mu ràññee ko, lakum ñe leen, alxaytul abyad, wëñ gu weex ga, minal xaytil aswad, ca wëñ gu ñuul ga, minal fajri, ca fajar ga. Waaw. Summa atimu siyaama, topp ngeen continuer seen koor, ilal layli, ba ca guddi ga. Waaw. Kon Yàlla dagal na lekk ak naan gannaaw ba mu daganalee booloo ci koo xam ne si ku mu neex ci guddik weeru koor. Ba kañ? Illa an yatabayyana diyaau sabaa min sawaari layli, ba leeruk suba gi, leeruk suba gi di ngay xàmmee leer gi ak guddi gi. Xam nga fajar buy feq dafa am ak leer, daa am lu ñuy wax fajru saadiq ak fajrul kaasib. Fajrul kaasib mooy léeg-léeg nga yeewu ci guddi gi, fajar mel lu jot, mu xaw a leer, waaye leer googu dañuy wax ne ak lëndëm da cay toppaat. Bu dee fajrul saadiq gi nga xam ne si nag maanaam ci la ñuy bàyyi lekk bàyyi naan, nga xam ne léegi fajar jot na, muy fajar googu, fajar googu moom day gën di leer. Waaw, day gën di leer. Kon Yàlla nag tudde loolu nag alxaytul abyad min alxaytul aswad, leeru suba gi ak leeru guddi gi. Mooy léegi yaa ngi jëm ci suba, guddi ma ngay dem, subaa ngi ñëw. Ñaar yooyu mooy nga xam ne lëndëm la ak leer. Loolu la Yàlla tudde fii nag wëñ gu weex ak wëñ gu ñuul. Waaw, waaye nag looloo tim indi woon ñenn ay lënt ñenn ci saxaaba yi, waaye ba Yàlla ne minal fajri, waaw, minal fajri, ñu xam ne ah, kon kat léegi lim ci jublu mooy du ak wëñ rek wala ak kii, waaye lim ci jublu fii mooy leer goo xam ne si mooy leer gu suba gi ak lëndëmu guddi gi. Waaw, moo tax ñenn ci saxaaba yi bi aaya bi wàccee te nee nañ minal fajri wàccagut, ah, ñoom ñu daal di wut seeni wëñ. Waaw, ku ñuy wax Sahl ibnu Saad nee na ah, bi aaya bi wàccee wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al xaytu abyad min al xayti al aswad te walam yanzil minal fajri, maanaam baatu minal fajri wàccagut, nee na am na nit ñoo xam ne si ci saxaaba yi dañ daan wut, bu ñu bëggee woor dañuy wut wëñ gu weex ak wëñ gu ñuul, takk seen tànk di xool, di xool, di xool, biñ ko xàmmee rek léegi doog a bàyyi lekk. Bis buñ ko xàmmee rek doog a bàyyi lekk. Waaye nag ba baatu minal fajri wàccee nag, ah, ñu xam ne ah, lii kat Yàlla jubluwu ci wëñ gu weex ak wëñ gu ñuul, waaye ndekk lim ci jublu mooy guddi ak bëccëg. Waaw, moo tax ku ñu wax Adi ibnu Xaatim nee na bi aay bi wàccee wa kulu wasrabu xataa yatabayyana lakum alxaytu al abyad min alxayti al aswad, nee na dama jël sama ñaari wëñ gu weex ak gu ñuul dugal ko ci sama ron ngegenaay. Waaw, nee na bu nee nii rek ma xool xool ba xam danaa xam ne wëñ gu ñuul gi ak gu weex gi. Waaw, neen bi ma xëyee ma ñëw ci yonente bi sallallahu, xam nga saxaaba bi lu ñu daan def te bu leen leerut dañuy dikk laaj ko. Nee na bi ñëwee ma laaj ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ah, man de lii laa def, damaa jël sama ñaari wëñ daal moom dugal sama ren ngegenaay rek di xool, ndax Yàlla kat mun a xataa yatabayyana lakum al-xaytul abyad min al-xaytil aswad min al-fajr. Nee na yonente bi salaam ne ko inna wisaadaka isan la arid, hi yow sa ngegenaay la yaatu na di. Ne ko yow yaa yaatu ngegenaay. Ne ko innama saalika bayaatu nahar wa sawaadu layli, xanaa xamoo loolu Yàlla lim ci jublu mooy leeru bëccëg gi ak ñuulu guddi gi, loolu la ci jublu, waaye jubluwu ci ak wëñ gu weex ak wëñ gu ñuul. Waaw, xadis boobu ñëw na ci saxiix mooy Buxaari ak Muslim, mooy inna wisaadaka idan la arid, maanaam sa ngegenaay li yaatu na. In kaana yasamu, bu fekkee sa ngegenaay li dafa Xajoo, maanaam sa ngegenaay ndekete wëñ gu ñuul gu ak wëñ gu weex gi xaj na ci, gi Yàlla di jublu ci aaya bi, te mooy bayaatu nahaar wa sawaadu layli, mooy weexu bëccëg gi ak lëndëmu guddi. Kon de sa ngegenaay la yaatu na. Waaw, kon yonent bi xaw a kaf ak moom foofu wax ko loolu. Kon ñoom noonu lañ déggee woon aaya bi, jàpp ne wëñ gu weex, waaye liñ jublu foofu mooy bu fajar feqee rek mën ngeen a lekk di naan di sëy kum neex ba fajar feq. Kon léegi la ñuy xaraamaloon léegi dagan na. Waaw. Wa kulu wasrabu xatta yatabayyana lakum alxaytu al abyad min alxayti al aswad min al fajr, waaye summa atimu siyaama ila layli, ngeen continuer nag di woor nag. Kon bu fajar feqee rek léegi nag jeex na, ngeen continuer woor ila layli ba guddi. Bu ko defee foofa dees na fi déggee ci diggante boobu ne buy fajar feq itam xëdd dagan na, nit ki xëdd muy lu ñu sopp lool, di sunna. Waaw, di sunna lool. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam soññee ci lool. Waaw, ñëw na ci xaddis mu ne tasaxaru fa inna fi suhuri baraka, na ngeen di xëdd ndax xëdd kët barkee ngi ci. Bu dee xadisu Muslim ci Amr ibn al-Aas, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne inna fadla ma bayna siyaamina wa siyaama ahlil kitaab akalatu sahar, maanaam li teqalee suñ diggante ahlul kitaab mooy yahudi ak nasaraan seeni koor, li teqalee suñu koor ak ñoom mooy lekkuk fajar, mooy xëdd. Kon nit ki warul di ko tàyyee la def, sunna la, mooy lekk ci fajar dara. Moo tax ñu naan na nga xëdd donte la sax ab guuxum ndox la, waaw, waaye bul continuer noonu rek naan xëy na mënuma ko wala dara. Kon xëdd te itam sopp nañ ko itam, bokk na ci sunna mooy nga yeexe ko. Kon bañ di def li ñuy wax ay mbëst nag yooyu, mooy tëdd lekk rek continuer noonu, déedéet. Li gën mooy nga yeewu ci fajar gi balaa ñoo salaatu, ci diggante boobu nga lekk fi dara, donte la ay tàndarma la, wala nga góox fi ndox, wala nag nga def ko xëddub ku sant Sàll wala ku sant Ja rek. Waaw, xëdd ba sa biir feesatim, loolu baax na, barke ngi ci, waaye nag dana la tëyetim nag bu yor yor gi ba bëccëg gi. Loola am na solo, am na solo, am na solo. Waaw, moo tax ñëw na ci Saxiixayni mooy yéexe xëdd. Anas Ibnu Malik nee na jële na ci Sayd Ibnu Saabit, nee na Sayd ne tasaxarna maa rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam summa xumna ila salaa. Nee na dañoo xëdd ànd ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, daal di jóg di julli ji. Anas ne ko, Anas nee na ma ne ko Zayd, kam kaana bayna al asaani wa suhuur, maanaam diggante bi ngeen bàyyee xëdd ak bi ñuy noddu ñaata ci à peu près lam la war a toll? Nee na mu ne ko xatru 50 aaya, maanaam luy tolloog jàng ku jàng 50 aaya. Moo tax fii buñ bàyyee fi ñuy bàyyee lekk ak fi ñuy salaatu, daa ko boo xoolee daanaka dana mën a wët ay 8 minutes yooyu wala 10 léeg-léeg. Waaw, sallallahu alayhi wa sallam waxaati na laa tasaalu ummati bi xayrin ma ajjalul iftaar wa aqaru suhuur. Waaw, sama xeet duñ dañ ci aw yiw li feeg ñi ngi gaaw a xëdd, waaye di gaaw a dog, di yéex a xëdd. Kon dogotim bu la boo yëgee ne jant bi sonaatim, mu leer na la jant benn nga gisal ko sa bopp, nga leer na la jant bi sona, kooku tam da ngay daal di dog. Wala boog da ngaa nekk ci jamono joo xam ne si comme jamono yi nga xam ne am nañ ay calendrier yoo xam ne si ay boroomi xam-xam def nañ ci ay gëstu, def ci ay juhud yu mag ba am ci ay kayitim, boo ci sukkandikoo tim falillaahi alhamdu, loolaa tim baax na. Mooy bu jant bi soo nga dog, xëdd tim nga yàq ko def, bañ a xëdd ci guddi ga. Kon looloo tim lu am solo la. Mu ne wala tubaashiruhunna nag, loolee nag mu waxoon na fal aana baashiruhunna, léegi nag daa am ñum ca settee, mooy wala tubaashiruhunna, bu leen jonjoog ñoom, bu leen sëyëg jigéen ña, wa antum te yéen aakifuuna ngeeni way sax fil masaajidi ci jàkka ya. Mooy bu fekkee nag kuy li'tikaaf la, rawatina ci 10 fan yu mujj yi ñu sopp ko ci loolu muy sunna, mooy xanaa da ngay féetewoo, da ngay ca jàkka ja ngay yendu, fa ngay fanaan. Jàngoon nañ ko ca fiqhul muyassar nan lañ koy defee li'tikaaf, féetewoo jaamu Yàlla yooyu di fa fanaan. Kooku nag moom sëy day yàq, bu boobaa moom boo ko defee day yàq li'tikaaf ga moom. Waaw, moo tax mu ne ñoo ki nga xam ne dafa nekk ca jàkka ja di li'tikaaf moom, nga xam ne guddi 10 fan yi mujj fa la ñu gën a sopp, yonent tam daana ko def 10 fan yi mujj yëpp da ko daan li'tikaaf sax ca jàkka ja. Kooku nag ku fa xas ba nekk nag di li'tikaaf ca jàkka ja moom, bu boobaa nag moom dootoo mën a def li ñuy wax booloo, saa yoo ko defee sag li'tikaaf day yàqu. Waaw, moo tax mu ne wala tubaashiruhunna, bu leen jonjoog ñoom, wa antum soxna yi, wa antum te yéen aakifuuna ngeeni way sax fil masaajid ca jàkka ya. Mu ne tilka nag loolu nag muy tere yooyu ñu tere woon, hududullahi day tele Yàlla la, mooy fi Yàlla rëdd ay frontière Yàlla, Yàlla rëdd ne bu leen ko jege. Kon nag fala taqrabuha. Waaw, mooy xaraamal gi xaraamoon lekk ak naan ak booloo ak mboolem xeeti yi dog koor ci biir koor ak Kooku ay daytali Yàlla ye loo xam si mooy bu leen ko jege, fala taqrabuha. Xam nga fala taqrabuha bokkut ak fala tafaaluha. Dañuy wax ne fala taqrabu moo gën a jotal, ndax fala taqrabuha mooy jege day làmboo tere jëf lu xaraam la ci jëmmi boppam, mooy dañ lay tere nga def lii nga xam ne si maanaam moo xaraam ci jëmmi boppam, waaye dañ lay terewaale itam moyen yi nga xam ne si moo la ci mën a indi. Waaw, comme ci bëccëgu weeru koor nit ki jaxasoog soxnaam dafa xaraam, waaye nag lépp loo xam ne si boo mën na la caa indi ak foog yu mel noonu, kon loola dañ la koy terewaale. Waaw, kon bu dee fala taqrabu moo tax Yàlla ba muy wax njaalo mooy wala taqrabu zina la wax, bu leen jege njaalo, bu leen ko jege mooy def gi moom waxuñu ko, waaye bul def lu la koy tax a def, bul def lu la koy tax a def. Kon nee na tilka hududullahi fala taqrabu, loolu ay daytali Yàlla, ay rëdd Yàlla ne bu leen ko jege, kon nag fala taqrabuha, bu leen ko jege. Tilka hududullahi fala taqrabuha. Mu ne kazalika, nekk noonu, yubayinu llahu, la Yàlla di leerale, ayaatihi, ay aayaam, linnaasi, ñeel nit li, laallahum yattaquun. Waaw, nee na lii nag la Yàlla di leeral ay aayaam ak ay digalam. Gis nga saxaaba yi foofa nañ fa firi ko lam leen tere woon, am ñu nëbb ko daan def, Yàlla wàcce aaya leeral ko. Nee na loolu lépp nag ngir ngeen am ak ragal Yàlla. Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala teg ci na wala taakulu amwaalakum baynakum bil baatil wa tudlu biha ila alxukkaam li taakulu fariqan min amwaali nnaasi bil ismi wa antum taalamuun. Mu ne wala taakulu, bu leen di lekk, amwaalakum, seen alal. Gis nga li mu wax amwaala xayrikum la, maanaam seen alali bopp moom dagan na nga lekk, waaye amwaalakum mooy li tax mu jëfandikoo baatu amwaalakum, seen alal, mooy bu leen di lekk alali keneen koo xam ne si bu ngeen ko lekkee dafay mel ne seen alal ngeen lekk, ndax mbokk jullit gi jaar seen diggante. Wala taakulu amwaalakum baynakum, ci seen diggante, bil baatali. Gis nga alal ji ni ko Yàlla jële moomale ñu ko ñëpp, jullit yëpp. Waaw, bu leen lekkante seen alal ci seen diggante ci ak neen, ndax koo lekk alalam ci neen, bu la jekkoo moom bu ragul Yàlla mën naa lekk alal sa alal ci neen, mooy teg ko ci neen, mooy teg ko ci ay caaxaan rek. Wala taakulu, bu leen lekk, amwaalakum, seen alal yi, baynakum, seen diggante, bil baatali, ci ay neen. Waaw, wa tudlu biha, ngeen yi yóbbu ko, ngeen di dem ilal xukkaami, ci àttekat yi, li taakulu, ngir ngeen lekk, fariixan, ab kuréel, min amwaali naasi, ci alali nit ñi, bil ismi, lépp ngeen teg ko ci bàkkaar, wa antum, te yéen, taalamuuna, yéen a gën a xam ne li ay naxaate la. Mooy ñi nga xam ne si benn man ngaa jëflanteeg nit, lekk alal ci ak neen nag la cay dugg bari na. Man nga ko siif, wala nga sàcc ko, wala nga triyaane ko, war ko, wala ci triyaane ko ci lu mu la dénkoon, wala yu mel noonu. Ba tey dana dugg ci lekk alal mooy jëflante boo xam ne dafa xaraam, lu mel ne riba ak carte, loolu lépp lekk alal la ci diggante nit ñi ci ay neen. Dana ci dugg ba tey mooy ci kooj ci am njaay. Yaa ngi nekk ab commerce di jaay, li ngay jaay mu leer la baaxut, nga jël saako ba def ca sëb ñoo xam ne si sëbuñ daaw la, wala sëb ñu yàqu, wala lu bënn ca suuf, feccalee ko lu bees. Yooyu yëpp ci xës, maanaam ci kooj am njaay la bokk. Wala soow mi nga def ci ndox, wala lem gi nga def ci tàndarma, def ci suukar, yooyu yëpp lekk alal la, ndax yaa ngi jël ci nit ñi alal te li nga koy jëlee daganut, ndax la nga leen di jox baaxut te da nga ko nëbb. Waaw, bokk na ba tey lekk alal ci diggante nit ñi mooy ngay liggéeyloo nit doo ko fay ak yu mel noonu, wala ngay jël ak payoor te liggéeyoo, nga jël ak payoor fenn te liggéeyoo. Am na ñoo xam ne si fii ne ci réew mi dañ leen di fay ay salaire yu jóge ci état bi, te alalu état bi nit ñee ko moom te liggéeyuñ. Waaw, fexe rek sa mbokk ñoo lay wutal ay contrat, ngay fayee ko ay salaire te liggéeyoo. Yooyu yëpp day dugg ci lekk alal ci ay bànneex. Waaw, bokk na ci itam maanaam nga fexe ba triande nit ki yóbbu ko tribunal, mooy wala wa tudlu biha ilal hukkaam. Bu ko defee dem fa nag wax faa wax fa wut say avocat. Waaw, nga gën koo wut xaalis, wut say avocat ëpp ko lay ba tax tribunal ba atteel la dëgg. Ah, bu la attelee dëgg ti ba nga lekk ko, ah, tribunal moom kooku moom lam gis ak la nga xam ne si maanaam moom indi ci ay seede ci la mën a sukkandiku. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa daan wax ne képp koo xam ne si yaag nit am ngeen Diggante ba nga ñëw fii nga gën koo neexul làmmiñ ba ma àtte la, te yow mu leer ne la man la ma àtte, maanaam yow li ma la àtteel xam nga ne du yoon, ndax man ci kaw yoon tamit ne ci zahir rek lay àtte, man li ngeen wax bay boo nga xam ne xit atu naar, maanaam daggitu sawara laa la jox. Waaw, kon léeg-léeg ñu àtte nit ñu ne ah procès bi que diw gañe na ko. Waaw, gañe nga ko ci kaw àdduna ndax say avocat ñoo gën a ñëw làmmiñ nangam ak nangam, waaye yow ci bopp amoo tranquille ne maanaam yaa gën a xam ne waa ji moo la gañe, moo nekk ci dëgg. Loolu nag buñ la ko defee itam du la jëriñ dara, xamal neel sawara la leen jox. Waaw, moo tax mu ne wa tudlu biha ilal xukaam li taakulu fariqan, ngir leen lekk ab kuréel ci ñenn ñi min amwaali naas, ci alal nit ñi. Loolu nag yaakaar naa kenn ku ne teg na ci bët ci jamono ji. Da ngay gis nit koo xam ne si dalay tooñ ba pare dumalu la, mooy dalay tooñ ba pare dumalu la, mooy yóbbu la tribunal, tëjlu la, wut ay avocat, lekk sa alal, du mucc fenn, du mujj fenn fii ci àdduna. Waaye bu àllaaxiraa nag, ah fa nga xam ne si nag fa la attekat bu mag ba nekk nag, foofa lay mbir ma neen alaysa allahu bi ahkamil xaakimiin. Kon looloo tam lu jar wattandiku la, lu jar moytandiku la. Kon insha allahu tabaraka wa taala foofu la ñuy yem ba ëllëg insha allah. Yal na Yàlla defal ñu dégg ak topp. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabi wa man wala. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.